Yàlla nañ ko teewaat na ni déwén. Bu déwénee Yàlla bu kenn manqué. Màggal gi nu jublu, Yàlla na Yàlla yóbbu nu ci jàmm, indiwaat nu ci jàmm, mu ànd ak ay xéewal ci barke yonent bi alayhi salaam. Ñu ngi ñaan Yàlla bu baax a baax, te incha Allah am nañ ci yàqin Yàlla dinañu ci dimbali. Safar gi Yàlla nañ ko teewaat na gën ni déwén, ànd ceeg mbégte, ànd ceeg yaram bu sawar, ànd ceeg koppar ya baree baree bari ci doole Cheikhul Khadim sama waa jooju. Di am mbégte bu baax alxuraan ji nu fi wàcce. Ah, Yàlla na ko Yàlla nangu. Foofu la ni départ Ablaye Fall di ñaanal suñu xalifa Pape Doudou Makhtar mu baax mi, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Yóbbante gi mu yóbbante ci man jot naa ko, sama xol sedd na. Yàlla na Yàlla ak maamam bàyyi ko fi lool lool lool. Maa ngi jox message xale yi ni leen aajowul sëriñ bi génn wax nanu sax ci njub képp. Soo saxee ci njub loolu mooy mu génn waxal boppam. Léeg-léeg nga dégg ñu naan sëriñ bi moom génnagul na génn, aajowut génn. Fa mu toog ñun ñii di ndongo yi nanu saxu ci jub. Bu nu saxee ci njub fa mu nekk dina bëgg incha allahu rabbi. Te defe naa Ablaye Fall su ma jumul yóbbante bi sama doom ji ci moom laa jote yóbbante bi, ma ciy bëgg lool di ko ñaanal Yàlla ak maam mu bàyyi ko fi. Di ñaanal sëñ Muntaxa Bachir borom mbégte mi, wax dëgg-dëgg Yàlla toogam jig nanu, toogam neex nanu, te ñu ngi koy ñaanal Mbàkke Bal ay sa mu yàgg fi lool lool lool. Wax leen amiin. Sëñ Muntaxa Bachir Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi moom njabootu Seexul Xaddiim gépp gépp gépp. Di ñaanal sama bàjjen ba ci kër ga sëñ Bali soxna Bali, Yàlla bàyyi ko fi moom it ci barke maamam Xaadimul Mustafa, ci barke baayam sëñ Coy bi, Yàlla bàyyi ko fi. Ablaye Fall ñu ngi am mbégte bu baax. Sëriñ Mbay Sy Mansour moom it Yàlla bàyyi ko fi. Gàmmu gii mu jublu, defe naa Isaa ñang gàmmu gii mu jublu Yàlla na ko ci Yàlla defal xéewal. Li mu def tem ren Ablaye dafa neex wax tas maa nga def tem ni innama bu'istu li utammima makaarima axlaaq, moom la sëñ Mbay Sy Mansour def tem te diine jëpp benn la. Maa ngi koy wax defe naa tey ci suba ku ma déggee ci rajo bi dégg nga may wax ci safar gii tey. Maa ngi am mbégte bu baax. Daan nañu bég Ablaye Issa, daan nañu bég te mais tey jii la ñu gën a bég. Ku xool yëf yi xam ni yokku na, parce que ki ngeen ko defal da ko bëgg muy Chérif Abdullah. Fi ngeen ñëwit tamit fala kii tëdd borom tëraay bu jekk bii moo génn àddina, doomam bu jigéen yuuxu maam mantulaay fasaaxatil bintu hiya tudha bi maanatulaay fa xaama saydina min maj nay samami. Maam booy mi ngi may dégg. Ba mu génnee jamono doomam bu jigéen dafa yuuxu, sa maam Seydi jóg ni lu xew. Yéen ñi may laaj am na lu xew. Yaa saa ilan wa huwa tafsir ndika wadd wàllu laay wa Cheikhu Ahmadou Bamba saa ibul alami sinaay saa ko waxoon. Kon bu nu ñëwee ci bërëbam mu génn àddina, mu leen sëñ Tuubaa ngi ni di ma seet ci bëgg ànd ak man, ñuy ànd pour ñu dem. Kon loolu defe naa laa xarwa moo tax jëwrin def ngeen ko fa nga xamante ne fa lañ ko war a defee. Alaa rawate nag doomam ju tedd ji muy Baay Abdoulaye Thiaw mu baax mii nga xamante ne soppeb Yàlla yi, soppeb Yàlla la, soppeb jullit yi la. Léegi rek Ablaye maa ngi teewlu Issa, maa ngi teewlu biig ba muy nekk ngaa xam bëñ bii metti, mi ngi may dégg moom sang bi, bëñ bii metti. Serigne Abdoul Ahad Mbacke yónni sëñ Xaban Gueye ni ko neel Ablaye Thiaw màggal gi jot na. Mu ne ko Mbacke sama bëñ bi day metti. Mu ne ko sa màggalu maam la, boo ñëwee boo ko bëggee yàq yàqal, soo bëggee defaral defaral. Sama bàyyi nee na sama bëñ wir ci saasi ma taal sama oto jubali Touba Mbacke. Ku dem ku def 40 nangam 40 at yu teg màggalu Touba dootul gan Touba. Kon Baye Ablaye Thiaw fa la dëkk. Ablaye defal nañ ko lu ko neex tey, jàngal ko xasida yi sëñ Bamba yi. Sama baay fa mu nekk bég na, xol ba sedd na. Maa ngi ñaan xolam bu sedd boobu Yàlla na jaar ci ñun, ñun ñëpp suñu xol sedd. Yàlla na suñu defaru àddina ak suñu defaru alaaxira. Jëwrin Bada ñu ngi lay ziar di la ndokkel ci bis bu tedd bi, ñun ak yéen a ko bokk. Damaa xaw a yéex mais école laa leen doon fekk si départ ñëw, waaye ba déwén incha allah am na yeneen xalaat yu ñu ci am. Ñu ngi la ciy ndokkeel bu baax a baax. Yëf yi awma sax droit, mën naa la ndokkeel wala ma masawu la, parce que man ak yow ñoo ko bokk, ñun ñoo bokk lépp ngir Serigne Touba. Dugg na ci ñun dootul génn, dugg na ci ñun te kenn taxul ma koy wax de, dugg na ci ñun te dootul génn. Kon jëwrin ñu ngi ñaanal waa Nuuru Daare ni gépp gépp gépp, Yàlla defal leen jàmm ak tawféex, Yàlla yokkal leen suutura. Serigne Bamba kenn du moroomu kenn. Wax naa ko barka démb, nee naa ko rep ba àddina jay la ba sa dara rafet nga lal ko ci géej gi naan da ngay julli, billaay dootoo ko defati. Waaju xamadi jooju ne ci TikTok bi wax naan bàyyi laay lii Isa Serigne Touba lii dafa xamul rek, bu maamam jëloon der sànni ci géej gi dootu ko defati. Sëñ Bamba rek la jig, moom rek moo waxoon wax ju rëy ja, rafiqi kitaabalaay wal Mustafa ne wa asaabo fil baari hiina adooru. Ku sopp bàyyi Serigne Saliou Mbacké, Wa asaabahu. Waaw kay, nii la amee de. Xam naa Ablaye dafa ma bëgg yëngal, waaye dama bëgg ñu bàyyi ba guddi. Am déet, dama bëgg ñu bàyyi ba guddi. Waaye daal li mu wax am na, kenn gungeewu ko lu dul alxuraan ak yonent bi ak ahlu badrin. Sama maam dem dellu si waat. Kooku di wax ba maamam demoon ci géej gi lay des, sëñ Bamba rek dem ñëwaat, jóge ba ñëw gànnaar 5 at, dem ci yéen Jolof, ñëw njaareem, ñibbi Tuuba. Kon màggal gi maa ngi ñaan màggal gu nu mas a def yàlla na ci màggal gi dàq. Wax leen amin waay. Màggal gu nu màggal yàlla na màggal gi dàq te mu jik àddina bi yëpp. Maa ngi ziyaara imam Bachir, ñu ngi koy ndokkal ci bis bi, moom it démb la ñëw tombe ci mbir mi, ma nga fële toog. Sëñ Bada bu paree na dem ziyaara ko. Ñu ngi koy tombale ak sama doom ji di leen ziyaar. Ablaye Fall di leen defal xaasa bi ma tourné seen la nga jiite cortège bi, sama xol sedd na. Yàlla yàlla fay la. Man ak Issa at mu nekk ñoo fi daan ne. Yàlla yàlla yokk xéewal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin.
Libaasa laay rasul
Ay laay mu baax may
la lay seyde.
Waaw waaw, Seydi Laay.
Madine sanga yaaram saw ba.
Loxo ca kaw nii.
Lay lay la la.
Alay Seydi Laay, Seydi Seydi Laay Madine sanga yaram saw ba lay lay la la.
Yow sari foo ku
la xool gis Baay Laay, Baay Abdoulaye.
Loola yaa leeral yoon
Waaw waaw, lay lay la la.
Sama journaliste yi, yàlla na yàlla yëkkati leen.
Amiin.
Yàlla na ngeen dem ba weesu fii, yàlla na ngeen dem ba weesu fii. Baye Isma digganteem ak Serigne Ablaye jëwrin, damay bàyyi ba ngoon man nettali digganteem ak Serigne Ablaye. Ñun danoo judd rek fekk loolu. Yàlla na ñëpp am jàmm. Ablaye Fall guddal fan lool, Issa ñu guddal leen fan. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew. Gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.